Taala barakaatu. Nañ leen koy waxee woon ba tey jii, ñoo ngi ci daralu Maabo gi di àllarba, nekk loo bi nga xam ne moo gën a am doole ci commune bi, di commune Maabo, macha Allah. Waaye nañ leen ko waxoon, buñ na tabaski, wax waajaay tabaski, sa xel du da lu xar. Ñu ñëw nag ci daral gi, janoog ñi nga xam ne ñooy wàllu jaaykat yi ak jëndkat yi. Ni ñu gisee jaaykat bi, noonu la ñu bëgg a gisee jëndkat bi. Ñu bëggoon koo laaj, di ko nuyu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di.
Waaw, ñoo lay fay, di leen nuyu yow tamit, di nuyu sa waa site bi yëpp. Ok.
Ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi ak foo jógee ba ñëw fii ci daral gi.
Matar Dramé, jógee ko Bouchra, waaw.
Macha Allah.
Waaw, bi ma ñëwee de, maa ngi xool, mais par rapport ak qualité bi ngay soxla sax doo ko gis, mais différence de prix yi daal xam naa ne moom am na fi, parce que da ngay gis xar boo xamante ni maanaam ni muy toll ak prix bi ñu lay laaj, maanaam day différence de trop de.
Kon mu mel ni xar yi dañoo du xar yar.
Waaw, du xar yar moom, parce que gisaguma ba fekkee am na fi tamit, bëriwul fi. Yéen gis nga si ay benn benn daal yoo xamante ni jële yi ñu ngi koy téye di dox ak ñoom ci biir kii bi, mais par rapport ak comme yi may gis ni moom ay du xaru yar quoi, mais prix yi ñu lay tibal daal ak li lay wax.
Prix yi daal.
Lañ lay wax di kent ak yow, voilà, du niveau yi du doon benn daal.
Kon mu mel ni tey jii ñëw nga ci luuma bi, mais.
Waaw, loolu moom gisaguma ko, maa ngi xool daal, peut-être xëy na balaa ma fay jógee dinaa gis li ma bëgg daal.
Balaa ngaa dellu Busra, yàlla nga amum xar.
Waaw.
Xar mu gën a yomb.
Incha Allah.
Te baax.
Waaw, gis Waaw, noonu lay demee, waaw.
te gënal la. Am nañ mbégte, kontaan ci yow.
Waaw, fii la ëppee. Waaw, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Gi di daje koo xamante ni nee na day jaay, day jënd, day jaayaat. Kon kooku dina neex interview ndax dina xamle lu bari ci wàllu wi nga xam ne ci lañ nekk. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu baax di.
Ñu ngi lay fay, di la sant, di la gërëm.
Bëggoon nañu xam tur wi ak sant bi ak foo jógee ba ñëw fi.
Man maa ngi tudd Fallou Gadiaga, dëkk commune bu Thiaré. Waaw, fa lañ jógee, ñëwoon fii ci luuma Maabo, waaye nag doon dem ci luuma yëpp.
Di dem ci luuma yu bari.
Parce que luuma Missirah, Mbirkilaan ba Ndiba Ndiayane ba Dinguiraye ba Ndofane yëpp duñu ko tardé.
Yow da ngay jënd di jaat wala da ngay jënd jaay wala da ngay jaay?
Waaw, ñun dinañ jënd di jaay, buñ jeexalee itam dinañuy jël bagage ci suñuy bokk jaay ko, waaye dañoo am problème.
Problème.
Ñu am mooy soit gàtt yi seer nañ, nañu seeree moo di ne jënd lu seer la, jaay lu seer moo fi ndax gàtt amul, gisuñ ko. Lañ doon gis daaw sax gisuñ ko ren. Marché yi ma la limal yëpp maa ngi fay dem, waaye lañ fa doon gis daaw gisuñu ko ren.
Mais luuma yi nga dem limal.
Waaw, Missirah mooy capital bi.
Missirah mooy capitalu xar.
Teg ci Mbirkilaan. Bu ko moyee kanaa Sandiara la. Waaye suñ zone de digg bi Missirah la ak Mbirkilaan ñoo fi capital Dakar, ñoo ko fi yor. Saalum nag, li nga xam ne moo ñu gën a sonal Saalum, ñun waruñu woon a sonn ci xar wala ci bëy. Ñeme nañ jënd, ñeme nañ yeewu, mais jël bi moo ñu sonal.
Maanaam dañuy jël sam xaw.
Sàcc ko yóbbu ko, doo ko gis ba kenn mënatut a yeew, kenn ñemeetut a yeew. Njënd mu yéex mi itam boo ko gisee mën ngaa jënd xar, waaye da ngay xar bañ ne suba la tabaski nga jënd ko, lu ko mooy boo ko jëndee ñu yóbbu ko.
Maanaam boo teel a jënd yóbbu sa xar. Te buñ ko jël seen ndax soo génnee défendre.
Dégg kenn ku ne la woona, boo gisee boromam mu jéem laa dal sa kaw, boo jógee ne yow yaa ngi dal ci kawam, yow ñu jàpp la.
Kon daal doo défendre.
Défendre, boo défendre des ci am défendre.
Kon mel na ni mbiram xar jafe na, yombul teg.
Mbiram xar jafe na, yombul benn boor.
Kon est-ce que du loolu moo tax yaram xar mi nga xam ne daan na am ci Sénégal ak li ko war amatut?
Waaw, parce que bu njëkk da nga doon xool ñun Saalum, jarul laaj te waral ci dëkk yi. Boo demee ci dëkk yi yaa ngi seng yeeg terrasse yi, lan moo ko waral? Bu njëkk dañ doon jël ay xar yeew, ay fas, ay nag yeew, te luñ woon loolu. Waaye léegi boo gisee tabax yu bëri yi, dañoo ñëmatuta yow lañ waroon a yow, ñu ngi ko jël tabaxee ko dëkk ko.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Wala nga ñëw jënd ko teere nga ba ko, ndax da ngay yow lu xar lu mat 10 xar, xar mu ci ne ñu fay la ci 250 000 nga bañ, ñu ñëw benn guddi fajar ñu yóbbu ko.
Waaw, man lu ma ci gën a jaaxal mooy tey jii.
Lu am la, loolu lu wér la, ndax tey jii bëri na ñoo xam ne yaa ngi leen di gis fii ñu am def fi affaire, seen alal lañ doon yóbbu, ñu génn ñu gaañ leen te du mujj fenn. Waaye yow boo dóoree yet sax nga am problème. Lii mooy suñ cas. Te jël bi léegi yóbbu bi tëji bi ñoom da leen di yokk confiance su jël, waaye wàññiwul leen.
Boo doon lancé appel bi, mu mel ni yaa ngi am loo xam ne yaa ngi koy lancé muy lu am solo.
Bu bëggee lii deñ, ñoom xam nañ fu ñuy jaar ba dañ, wala ñun xam nañ ko, ndax Sénégal dafay yaatu. Boo demee Casamance, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou, Gambie ñoo bokk benn commission. Waa commission bi am Casamance, lan moo tax mënul am Saloum?
Waaw, loolu dafa yoon la de.
Commission bi na am Saloum. Commission bi mooy lan? Tous les villages yoo xam ne ñu ngi ci biir commune bu ci ne chef de village bi dafa war a am tampon Boo xam ne ak kayit boo xam ne moo koy joxe. Dëkk ba ku fay jóg di jaay, da ngay dem ci borom dëkk, muy xar, muy bëy, muy ganaar, muy nag. Boo demee, borom dëkk bindal la kayit, tamponel la ko.
Kon foofu moo ëpp sécurité fii.
Moo ëpp sécurité. Bu ko defee, ku ñëw ci daral gi di jaay, boo ju waxantee ba juboo, ñu laaj la an sa kayit, nga génne kayit borom dëkk wone. Boo ko wonul, ñu jàpp la.
Waaw.
Buñ ko defoon, daru du rey. Dibiteri yi nga xam ne ñu ngi rey, koo ci dem fekk mu wekk gàtt, nga ne ko gàtt bi nga wekk, ana kayit bi? Mu jox la kayitu borom dëkk. Borom dëkk bu ci ne day am tampon te du bokk ak moroomu borom dëkkam. Buñ ko defee, sàcc bi jeex fii. Waaye tant que ñu ngi jël jàpp dem yóbbu kaso, tëj 5 mois, 10 ans, nga wëcc nga dem, bu ñëwee da ciy dellu. Ak kaso gi dafa neex, kaso gi dafa neex, kaso gi amul coono. Boo fa jógee, boo ñëwee da ngay bëgg delluwaat fa. Kon nañ ñu dimbalee, ñu jël commission yi.
Maanaam ñu daj loo xam ne daal ci biir kaso yi ba duñ seen xel da daj lañ defoon ci defaat.
Buñ jëlee dëkk yi, communes yi, waxuma la commune waaye région yi, commune bu ci ne, dëkk bu ci ne, borom dëkk ba xam na ay ñoñam. Ku jógee Maabu di indi Dinguiraye, da ngay dem ca borom dëkk, won ko gàtt bi, mu bindal la kay, tamponel la. Bu dee nag noonu, bu dee fas noonu. Boo ñëwee Dinguiraye, boo ko jaayee ba juboo, ñu laaj la kayit bi, nga génne kayit bi, ñu gis ne chef de village de Maabo moo ko tamponné, numéro téléphone am mu ngi nii. Waaw, mu ne xar bu ci ne bu amul loo, bu amee loo, est-ce que sàcc dina amati?
Dootu am.
Dootoo am foo Dootoo am foo jaayee.
Day libre. Wallaay, kenn dootu jël di yàq.
Mooy suñ problème. Mais tant que gendarme yaa ngi jàpp di yóbbu on fond de kaso, dañuy yóbbu sàcc gi, waaye duñ ci wàññi dara.
Wallaay ndeysaan. Jaajëf, kontaan nañ ci yow, cant ak ngërëm di la ñeel. Yàlla na Yàlla defal jàmm ci taxawaay bi. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Ata Penc mi TV la ak sa TV BM télé ci poste nga doon boos boole ko doon noos. Ñu ngi fii ci luuma Maabo ba tey. Wax dëgg Yàlla, lim lancé lu am solo la, war nañu si jàppale, ndax kenn mënatu a yar, kenn mënatu a yor. Loo teg sa kër ñu jël ko, te buñ ko jël ànd ak arme. Boo xeexee, boo gaañee, ñu jàpp la yóbbu. Yow boo xeexee ñu gaañ la, dara du la ci fekk, da ngay gën a perte. Kon noo ngi ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a yor suñu sécurité, ngeen yokk ko te gën ñu dimbale ci loolu, surtout loolu. Jërë ngeen jëf. Rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ba tey nañ leen ko waxoon, ñu ngi ci biir daral gi ba tey, génn gunu, ndax kat ku ne xam ne ne tabaski xar, ku ne xar di nga xel dina daj ne ñan ñoo koy jaay ak ña koy yar. Dugg nañ ba tey ci daral gi, dajeeg suñu Baay Faal bi. Góor Yàlla, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ñoo ngi lay ziar di la maaga, di laaj sa tur ak sa sant.
Ñoo ngi delloo ziar. Man maa ngi tudd Cheikh Ka.
Fan nga?
Di jóge Mbuum Nam.
Am na sécurité normal?
Waaw, wax dëgg Yàlla, daral yi am na sécurité.
Surtout bu Maabo bi.
Waaw, am na sécurité, macha Allah. Ah, chaque jour ñoo ngi fi gis gars yi ñoo ngi taxaw. Vraiment kontaan nañ si ñoom, ñoo ngi taxaw ci daral bi normal.
Waroon yokku.
Non, xar yi moom mënuma wax kenn na ko yombal parce que.
Ñoo ngi lay gërëm di la ñaanal tawfeex gante tey siir fii ci commune Maabo, Luuma Maabo ak Sa TV BM ak Penc mi TV. Jaajëf. Waxoon ba tey ñu ngi ci daralu Maabo gi, ànd ak ñaari seen yu mag yi le ak TV BM, télé ci poste nga doon boos, waaye ànd ak Penc mi TV fii ci diwaanu Maabo. Ñu topp tim ni ñuy wax rek waajaayu tabaski xar yi, ñu dikk ci daral gi, fas yéene wax ak borom xar yi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, sëñ Sall, ñoo lay ziare. Waaw, di la wax ne dara gi dal leen a jàmm. Waaw, dara gi moom am na xar torop.
Ren xar bari na.
Waaw, xar bëri na, mais tamit seer na tamit parce que xont bee seer. Waaw.
Xarum yar nga?
Damay jënd di jaayaat, damay jënd di jaayaat.
Mais xarum yar ngay jaay?
Non, xarum yar laay jënd si daaj, damay jëndee si daaj. Ànd wee sama gaay yi, ñoom Aliou Daar Wanaar, gaay yëpp, ay waa Janfaare yëpp. Waaw, di leen wax ne tamit dara gi moom, wax dëgg Yàlla moom xar moom am na, mais seer na torop nag.
Kon yéen waay.
Man maa ngi dëkk Maabo, ñu fi dëkk tamit ñu ma xam ñu bëri. Am nañ dëkk àll yi, am dëkk Kasaas, am nañ dëkk ay Janfaara ba Daar Wanaar ba Wanaar gu mag.
Ñu ngi la fekk nga tim men.
Xar bi de bëgg naa si 175 000.
175.
175 000, waaw.
Man dama ne sa xar mi baax na de.
Baax na de, xar xont mee seer rek. Waaw, xont mee seer, waaw.
Mais est-ce que jamono ji.
Lépp ci problème xaalis rek, réew mi ñàkk a dox gi kese la. Parce que gars yi dañ daan ñëw fii fajar, waa Gambie yi ñëw gis kuy jënd leen dem. Mais instant bi presque lu mu bon bon une heure wala midi mu ngi daw, mais mënoo jaay benn xar. Dara gi gis nga xar yëpp ci biir dara gi, mënoo jaay benn xar.
Damay gis ñu ne boo.
Moom dëgg la, parce que sàcc yi sonal nañu torop, sonal nañu torop wax.
Surtout loolu.
Surtout loolu tamit, loolu moom ci gars yi tamit da ciy génn. Dèjà da ngay jënd sa xar moo xam ne 200 000 nga ko jënd, yóbbu ko sa kër, du fa fanaan. Waaw, loolu tamit sonn nañ ci torop. Billaay wallaay.
Kon boo doon wax état.
Moom bu ñuy dimbale moom, nañu dimbale si wàllu xont bi aussi tamit, nañu dimbale si wàllu sàcc gi, parce que gars yi sonn nañ ci trop. Da ngay jënd xar, yow da ngay xëy yendoo dawal ba ngoon jot, guddi doo mën a nelaw, da ngay fanaane xoole ba bët set. Te loolu yëpp ci wàllu sàcc gi kese la ak xont bu seer bi, waaw.
Jaajëf, cant ak ngërëm ñeel na ko. Mu nekk fii, dëkk fii ci Maabo, di jaay ay xar ci lu ne, di taxaw taxawaay bu am solo boo xam ne mu ngi koy yar ay xar, nekk ndaw ndeysaan, mënoon a nekk di defi leneen, waaye teewul mi ngi jaay dooleem, di daan dooleem ci lu ne. Kon jaajëf, kontaan nañ ci yow. Taala barakaatu. Mbokki joti, mbokki taal bi, ñu ngi leen di nuyu ba tey, ñu ngi ci daral gi. Waaye nag ku wax am xar, sa xel dina daj loo ko yoree ak loo ko dundalee. Ñu ñëw ci borom ngooñ yi.
Tey jii fekk sunu papa te dégg nañ ne ngooñ moom ren ji bari na wala bariwut, loolu yëpp bëgg nañ koo xam nu ngooñ mel ak fi ñu tollu ngooñ. Papa, ñoo ngi lay nuyu bu baax di
Leen di fay. Man la Omar Wilane, dëkk Talen 3.
Talen 3.
Waaw, man ci wàllu ngooñ lay yëngu, mais ngooñ moom ren dafa seer.
Dégg naa nan ren ñii ne ngooñ dafa seer.
Waaw, dafa seer moom, ndax ñun ci li ñuy liggéey te fi ne fi ñu koy jëndee ji fi 5000 lañ koy jëndee, def suñuy transport lépp, saako bi daanaka dañuy taxaw 6000. Kon buñ dikkee fii liñ ko mën a jaayaat man cee am mosti mooy ay 7000, 6500.
Comme saako ngooñ, lan moo waral seeraayu ngooñ?
Seeraayu ngooñ bi li ko waral mooy ren ni nawet bi demee, daf ci am gox yoo xam ne nii fi ñu war a récolter seen gerte gi, foofu ndox dafa am, ngooñ moom mu yàqu. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ko yor ñoom it téye seen ngooñ mi di la ko jaayee lu cher, di la ko jaayee 5000. Bokkoon ne nam daan mel da koo mel kon mu du yegg fi mu yegg nii, mais côté yi nga xam ne daf caa taw ngooñ moom mu yàqu, moo tax moo waral andi ngooñ bu cher bi daal.
Kon la mu mel ni par pàcc, maanaam jaay saako bi ak jaay pàcc pàcc bi, lu ci ëpp?
Rendement.
Rendement.
Waaw, lu ci ëpp rendement. Saako bi fi ne nii yow am na koo tey boo dikkee bëgg koo jaay saako 7000 du am njëgam, mais da nga gis koo xam ne 100 laa yor te bëgg naa am lu am ngooñ, moo waral ñu da koy def ay pàcc pàcc nii, mais daa nekk pàcc bi benn saam bi 100 lañ koy jaayee. Waaw, ne boo ko jaayee, boo ko sàmmee nii, bu fekkee saako bi ñun ñi nga xam ne ñoo koy solal suñu bopp ñun la, bu baax moom buñ ko sàmmee dana nekk 15 saam. Waaw, 15 saam yi mooy 7500 boo ko kiiyee.
Ba tey même li saako bi de génnee la sam bi de génnee?
Non, mën nañ am nañ différence. Waaw, li saako bi boo ko sàmmee, li ngay sàmm différence bi benn sàmm.
Ndax jëndkatu xar yi ñi ngi mën di jënd si ngooñ mi noonu?
Waaw, ñu ngi koy jënd si.
Yaa am nga yaakaar ne maam boo indi woon 30 sac balaa ngaa dem?
Balaa ngay dem mën nga koo jaay, ndax am na ci ko moom borom xar yi li ñuy jënd gën di jënd mooy saam yi, ñooy moom la ñuy gën di jënd. Da ngay di gis ku dikk jënd ñaari saam yi bu jox ay xaram, loolu moo tax ñu koy sàmm ni ak benn benn bi nga xam ne ñu ngi yor fas te indiwaale wuñ ngooñ te amuñ njëg saako, ñu ñëw jël ci saam yi, loolu moo tax ñu koy gën di jaay. Waaw, moo tax luñ ci loo ci saam rek, saam bi moo gën a dox sax saako yi daal.
Cant ak ngërëm.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal tawfeex gu ànd ak taysiir. Jërëjëf, kontaan nañu. Waaw kay, penc mi ba tey ñu ngi fi Daaru Salaam Wanaar ak saa yëg ko laay taala barakaatu. Ba tey ñu ngi ci daral gi rek, génn guñu ba tey, dugg nañ ci borom ngooñ mi, waaye ñu ngi jàkkaarloog borom seret yi, ndax daral moom ku ne xam na ne fas, seret, nag, mbaam, xar ak lu mu mën a doon rek, borom seret yaa ngi ak ñoom, ñoo ñoomay bokk di ànd dem lante di dindi lante. Waaye sëriñ bi nag, papa ji, ñu fekk la nga taxaw téye wenn seret, ñi lay nuyu bu baax di la ñaan tawfeex, laaj la foo dëkk ak foo jóge.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man Omar Cissé la, kër Seyd Awala, dëkk commune de Thiaré. Si sareet la ñuy yëngu. Sareet yi nag, wax dëgg Yàlla, tey moom doxuñ. Xam naa période tabaski bi moo tax.
Période tabaski bi, est-ce que nit ñi newuñ ci xar yeeg?
Waaw, moo tax taluñ ñu. Période tabaski bi moo tax taluñ ñun borom sareet yi, parce que tey benn sareet jarut. Waaw, tey benn sareet.
Ndax papa du sareet yi tam dañoo xaw a seer?
Waaw, sareet yi moom yu bees yi 150 000 la ñuy jar. Deuxième mai 90 ba 100 daal.
Sareet bi ma fekk la nga téye nii bu bees la, ndax melokaan yi rafet na, taxawaay bi jekk na, xam-xam yi mat na. Tey ji ñaat lañ?
Bii nga fekk ma taxaw nii, sareet bu bees teq la, 150 000 daal moo last price bi nga xam ne moom lañ ko mën a jaayee.
Li mënta ñàkk.
Waaw, li mënta ñàkk daal mooy 150 000.
Mais période yi nga xam ne ni leen toll, est-ce que du nga yaakaar ne gars yi ñoo ne ci xar yi waaye seen xel yaa ngi ci sareet gi?
Waaw, est-ce que bu tabaski passé moom dañ ñëw si ñun bu soobee Yàlla.
War a bàyyi.
Waaw, war a bay, war a sëf jiw yi, sareet yi yëpp si sareet lañ ko war a teg. Ba tax na fi ñu toll nii moom dañoo talut, mais bu tabaski passé moom incha Allah dañ ñëw si ñun.
Ndax am na période yoo xam ne sareet yi ci leen gën a yomb?
Waaw, sareet yi moom bu tool yi jeexee, sareet yi heure boobu dañ yomb, waaye heure boo commencé ruuj rek sareet dañ dellu kawewaat ba seer lool daal, ba gën a xewale daal.
Kon daal looy wàll boo doon lancé appel bi, lan ngay wax?
Waaw, lancé appel moom léegi moo de ñun ñu ngi toog di xaar rek. Waaw, bu tabaski passé il faut dañuy seet si incha Allah. Waaw, dañuy muñandeku waale rek. Waaw kay.
Jërëjëf, kontaan nañu. Waaw kay, ak TV BM Penc mi TV fii ci Luuma Mabo.